Fas yéene waxtaanee ci melo yi nga xam ne ab murit moom la war a melowoo ngir mën a matub murit.
Ak sa loolu moom, jërëjëf Pape Maguette, ma santaat la bu baax. Nuyu itam sama sëriñ bi, sëñ Moussa Touré, di wax ne liñ ciy wax lépp sëñ Touba moo ko bind. Te it dafay lu mat a xam, ndax sëñ Touba dafa bind ne sifaatu saadixil muridi bixtisaari arbaatu nazamtu xaw fa ixtiraar. Dana melow murit saadix, nga xam ne tey koo ne murit nga, mu ne saadix laa bëgg a doon, ndax murit mi ngi amee njariñ ci bu doonee saadix. Tey nit ku ne lam namm rek murid loola la. Suñ sëriñ Cheikh Moussa daan na ko nee nit ki lu mu xëy namm, nee na muridu loola la. Boo bàyyi ko sa dëkk muy Yëmbal, wala man ma bàyyi ko sama dëkk muy Tivaouane Peulh, bëgg a ñëw Walfadjri, day mel ni li ma namm mooy agsi. Waaye dëggal gi nag moo lay sawarloo, mooy tax ba lépp loo xam ne yoon wi laaj na ko nga fexe ba fàggu ko soo koy départ. Boo déparé rek, dëggu googu moo lay tax a yegsi. Waaye boo nee Walfadjri mooy sama pas-pas te dëggu woo ca, amoo ca pas-pas, amoo ca yitte, boo xefee moom da nga koy dégg rek wala da nga koy yéene, waaye doo fa teg sa tànk. Moo tax Sëñ Tuubaa ne nag dama leen di leeralal lan mooy melokaanu murit saadix, ne xaw fa ixtiraar. Li tax ma koy def mooy damaa ragal woru. Woru mooy nga yaakaar ne ci nga bokk, fekk ne bokkoo ci. Moo tax bayit yu mat a wattu la. Damay faral di wax ne murit bu ne da ko war a wattu, xam ne Sëñ Tuubaa nii la jàngalee ne képp kuy murit lii ma war a doon sa pas-pas. Sëñ bi lim ci njëkk li mooy as-sidqu fi mahabati cheikhi abad summa imtusaala amri yaxee su warat. Sëñ Tuubaa nee na dëggal ci bëgg sa sëriñ. Li jiitu ci melo murit mooy bëgg sa sëriñ, bëgg goo xam ne daf lay sawarloo ci nga jëfee ay ndigalam. Boo bëggee sëñ bi, wóolu ko, doyloo ko, te fekk mu mat sëriñ nag, su boobaa bu la joxee ndigal, la lay war mooy nga daal di koy jëfee. Lum la tere itam nga won ko ginnaaw ba faaw. Moo tax mu ne melo wi jiitu mooy bëgg sëñ bi tamit dëgg ci yow. La la ciy dimbali nag mooy xam ne fam la jëmee moo gën foofu yow fi nga ñëwaale. Ndax fi nga ñëwaale bu doyoon baax, kon subaa du jar nga koy topp. Waaye da nga koo topp ne ngir mu jëm ak yow fu gën, te foofooy suñu borom subhaanahu wa taala, ngir mu àggale ci sa borom. Moo tax mu ne dëggul ci bëgg ko, waaye nag saa bu ndigalam rotee na nga ko jëfee, saa bu tereem rotee na nga ko jëfee. La Sëñ Tuubaa waxoon ne maa li nafsina nuhibbu nuhibbuhu laka hadaana rabbu. Sëñ Tuubaa ne li ma bëggal sama bopp loolu laa la bëggal. Xam nga ki la bëggal li nga xam ne moom la bëggal boppam, lu mu ne la defal rek boo yeboo def, lu mu ne la bàyyi rek boo yeboo bàyyi, xam ne sa njariñ kese la, waaye du woon njariñam moom. Moo tax mu ne dëggal ci bëgg sëñ bi, jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi. Mu teg ci ne wa tarkul ixtiraadi mutlaqan wala bi baatin adi fi ma xad raaw rawaw. Maanaam amul lenn loo xam da nga ci gaaral sëriñ bi, waaw, doo ko diingat ci dara, donte ci sa biir xel la wala ci sa biir xalaat nga toog naan sëñ bi lii wala sëñ bi laa, déedéet, da nga koy wóolu. Misaal bi buñ koy faral di misaal, dañuy indi Moussa Xudar. Ci Yàlla Moussa bi mu ànd ak Xudar, dana ko bu ma laaj dara, waaw, su ma nee la defal defal, su ma nee la bàyyil bàyyil. Moo tax dañ naan taalibe noonu la war a doxee ci sëriñam, ndax sëriñ bi mat na sëriñ, lu mu la tegtal sa njariñ la, lu mu la tere itam lora ci ne. Te dafa wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di la jottali li la yonent bi jottali, di la tere itam li la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere. Moo tax mu ne fexeel ba bu ko dingat ci dara. Mu tekki ne wa ma awhu salabul ixtiyaar li xusni zanni bila inkaar yi. Boo àndee kilifa gi tam mat kilifa, nee na da ngay rafet njort ci moom. Rafet njort gi mooy tax lum la tegtal nga xam ne sa njariñ képp a ci ne, lum la aaye itam nga xam ne bu doon sa njariñ a ngi ci du la ko aaye. Su boobaa da ngay fexe ba méngoog moom ci lépp lu mën a doon. Loolu nag dafay xiirtal taalibe mu fexe ba xam sëñ bi, xam mbindam, xam njàngaleem, xam fi mu ko woo. Su ko defee mu ne ca ñàpp teg ci tànkam. Loolu du ko réccu àdduna, du ko réccu àllaaxira. Waaye bañ a toppee sëñ bi sa pas-pasu bopp wala sa xam-xamu bopp, ndax mën ngaa xëy di doxee noo xam ne dëppawul ak ni sëñ bi jàngalee, xëy di waxee noo xam ne dëppawul ak ni sëñ bi di la sëñ bi wax loo. Su boobaa nag da ngay daal di tooñ sëriñ bi, te loolu ëpp naa def, mat naa daw sa kem kàttan. Da ngay fexe buñ la wax looyee nga xool li sëñ bi wax, nga wax lu méngoog moom. Buñ la jëfloowee nga jëf loo xam ne dëppoo naa ndigalu sëriñ bi. Sëñ Tuubaa daf ko daanelee ne fa kullu man jama haasihi sifaati minal muridina fa yudriku siqaat. Sëñ Tuubaa nee na ku dajale melo yii nga xam ne moom laa lim ci mbooleem murid yi, nee na fa yudriku siqaat, way dogu yi nga xam ne ñoo fi jaar ba jàll di nga leen jot. Waaw, kon daa mel ni dara jomb la bu fekkee mel nga ni nga war a mel, doxe nga ni nga war a doxe, te ànd ak kilifa goo xam ne mat na kilifa, mu lay digal nga koy jëfee, mu lay tere nga di ko bàyyi. Sëñ Tuubaa nee na boo doxee ca loola, rafet ci moom jot, bañ koo gaaral, wëlbatiku di jëfee ndigalam, bàyyi tereem, nee na fa yudriku siqaat, fu góor Yàlla yi àggoon ci mbaax, ci yiw, ci defaru, ci àgg ci seen borom, ci xam seen borom, mën na faa teer ak yow. Te la la koy may mooy dëggal gi. Moo tax gannaaw buñ nekkee ñoo xam dañ nam àgg ci suñu borom, la ca war a tege nag mooy dëggu ca loola. Dëggu gi moo lay dimbali ba àdduna lu mu la xupp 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 du dox sa digganteeg yow, sa objectif muy sa ngërëmal borom. Bakkan lu mu la xupp xuppit du sotti. Ndax na mu ko waxee ci Masaalik ne isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xëy su xasada. Sëñ Tuubaa nee na murid piir liy nammeelam mooy ngërëmal borom. Ngërëmal borom bi nag daa am lu koy maye, mooy nekk ci lim gërëm rek. Waaye nekk ci caaxaan di ci xaar ngërëm, wala nekk ci lu Yàlla gërëmul di ci xaar ngërëm, subaa da ngay nax sa bopp. Te Sëñ Tuubaa nee na murid piir fu mu jublu.
Jubluwaayam lenn képp lay doon, mooy ngërëmal Yàlla. Kon nag Yàlla nañ Yàlla saxal ci loo xam ne ñuy may ngërëm la, ndax foofu la ñu sëñ bi woo.
Allahumma.